نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nuyoo bu tedd boobu, ñi ngi ciy jiital sunu kilifa ñun ñépp, muy sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, di bàyyi Sëriñ Assane Seck. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara. Jataay bii moom moo ci joxe ndigal. Di nuyu imaamu ratib, di imaam Sëriñ Cheikh Amadou Seck, di ko ndokkeel ci weeru koor geeg tafsir bi. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanamu njaboot gi ak mbooleem aimma yi nga xam ni ñi ngi ci tafaasiir yi fii kulli makaan. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck, ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara. Moom it bàyyi Serigne Assane Seck dañu joxee ndigal, dañu koy joxoñ, ñu dem ci moom mu confirmer ndigal li. Serigne Alassane Niane Seck, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu autorité administrative yi, ki nga xam ni moom moo ne ci bopp bi mooy monsieur le sous-préfet di monsieur Babacar Wade. De passage, maa ngi wax ni aw yoon moo ko dab ci week-end bi rek, mu dem ba àggaat ca njaboot ga pour xooliwaat njaboot ga, waaye amoon na yéene woon ma biig, amoon na yéene ñëw ànd ak ñun jataay bi. Bu fekkoon jour ouvrable la, di ngeen ko gis fii incha allahu rabbi. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di ko jox wàccuwaayam. Di ñëw ba fii nag ci quartier Mame Daour Diop, ndax waa ànd sàkku xam-xam mi nga xam ni soxna na koy ñing mooy seen présidente, soxna Ndeye Maguette Gueye di seen trésorière, soxna Mame Fama Ndiaye di seen secrétaire, sama impaañ ña nga Mbodj di seen chargé de la communication. Seeni duruus yi ñuy def di ci ànd ak sunu jëmm ju ñàkk solo ji, di ko defee kër ñoom sëriñ borom baax Sekk, ci quartier Mame Daour Diop la nekk. Ca chef de quartier bi mi ngi nii toog, muy sëriñ Cheikhou Tambidou, ànd ak délégation quartier bi. Du ñu jeexal nuyoo bi te ci biir chef de village gox bi nuyuwuñu chef de village kër Ibra Ñaan, muy sunu baay Alaaji Abdu Ñaan, mi ngi nii toog, mi ngi nii toog, di ku oyof nag, ku jàppandi. Baay Alaaji Abdu Ñaan, yàlla na Yàlla fayal la ngën gi fay. Def nga délégation, ci sa biir délégation nag am na ko ci El Hadj Pape Abdoulaye Mboup xàmmee, mooy Adja Ndey Ngoone Jéey, ma nga nee toog, muy borom 2018. Moom ak El Hadj Pape Abdoulaye Mboup ak ñin ko seqal ñoo àndoon ca yoon woowa. Di nuyu di ziyaara sunu mag, di sunu fierté, ñu am ci moom cofeel goo xam ne nii moom dafa am lu mu ci xam mais xamul lépp, muy El Hadj Ndiouga Mbengue. Sama fierté la. Moom MC religieux la, MC religieux mooy microcentral religieux. Bu ma neexee ni amul ku muy envier ci l'art de la communication, mais dee ko topp rek. El Hadj Ndiouga Mbengue, foo ko gisee mu yor microcentral, diine moo xewle. Loolu moom maa la ko ci ñamal tey, dee ko topp, diine moo xewle. Ca mun a def leneen nag, ca bépp microcentral mën na ko yor nu raw ni muy yore bii, mais moom moo tànn jël diine jox ko boppam. Benn bis dañoo toog, mu ne ma: "Sëñ Mamor, dama bëgg nga xam ne man sama jëmm dama ko sarax alquran." Moo ma ko wax, mi ngi nii toog. Yàlla na Yàlla fay ko ngeen gi fay. El Hadj Pape Abdoulaye Mboup, yow ak sa groupe, Lii woowuñu leen ci de, dangeen cee bokk ba pare woote. Damay sant sama borom ci Ànd Sàkku Xam-Xam, faveur yi ma defal mooy ñu may ma may décider ci seen place. Mu am benn décision boo xamante ni bii dama ko jël tey, waaye waxtaan naa ak nañ ci kim jëm, muy El Hadj Pape Abdoulaye Mboup. Sunu ñaari waajur yi, muy Baye Dame Mbeng ak Baye Alaaji Ousseynou Mboup, maase juddoondoo 1936, dëkkandoo ci koñ bii, ñoo jiite woon jigéenu Thiénaba gépp. Laajal El Hadj Ndiouga Mbeng, dañ daan bind ay liste ba suñu loxo yi toqi, te kenn daawul tardé. Moo tax soxna na koy ñing xam leen bisi ngi tey waa Ànd Sàkku Xam-Xam am nan chargé des relations extérieures, dafa officiel. El Hadj Pape Abdoulaye Mboup ci biir Ànd Sàkku Xam-Xam la bokk. Ba pare nag ma jox ko fa benn cër, mooy chargé des relations extérieures. Loolu c'est officiel, te nangu na ko nangu gu wér, ba pare kontaan ci. Ma ne ko El Hadj, Ànd Sàkku Xam-Xam fii la commencé, waaye faaw ñu liggéey ba mu dugg ci biir dëkk bi, parce que ñépp te fu nekk sax nit ñi ki fi jógee ci dëkk bi ñëw, waaye dañoo bëgg fépp fu mbooloo sunu waajur yooyu àndoon àggoon, mbooloo mi àgg fu ko raw, incha Allah. Kon nit ñi xam ni groupe gii ñun woowuñu leen fii, ñoom dañoo ñëw ba pare di woote. Loolu na ko ñëpp xam, mu officiel. Yàlla na Yàlla fayal ñu la ngën gi fay na. Ginnaaw loolu dañuy ñëw ci sunu soppe bii. Léegi rek gisoo ne moo fa yàgg. Léegi rek muy ñëw ci man naan ma: "Yow de li nga am tey, est-ce que du ma jug saraxe sax, est-ce que du ma jug maye aussi mayit ni yow kii li mu la defal neex naa." Docteur, Yàlla moo def ñu sopp ko te fa nu xamee ci aj Màkka lañ xamee. Man ak moom foofu lañ xamante ci aj Màkka. Mu nekk nit koo xamante ne bii ku wàcce boppam la, waaye jikkoy bërigo bu fees moom noonu la. Bi jàng ci réew mi jotee jàng na, li ko Yàlla sédd ci xam-xam ci réew mi jël na ko. Waaye jamono ji nga xam ne El Hadj Ndiouga, boo soxlaa nit da ngay woote téléphone ci kër ni neen leen diw soxla naa ko bis sàngam. Moom jamono jooju la jàngi woon Madina. Bi muy dem Jaami al Islamiya bu Madina al Munawwara, jamono jooju portable melagul nii. Mu dem jàng fa ba Yàlla dénk ko fa mu ko dénk, ba tey ñu koy muy wuyoo ci turu docteur Sidi Yaxya Ndiaye. Ñi ngi lay jaajëfal di wax ni magi Thiénaba kontaan nañ ci yow, ndax conférence bu big rek dëkk bi ñu ngi koy teg. Li ñu njëkk a remarqué ci moom, ndax dëkk bu mel ni Thiénaba ak yu mel ni moom, booy ñëw di wax, li ñu njëkk a xool ci yow mooy est-ce que kii ko yaru la wala déet, est-ce que kii ko yaru la. Moom dafa nuyoo ci dëkk bi daaw, ñu ne kii ku yaru la, mais aussi ku dal la. Ah, allahuma la adur, li may wax Yàlla bu mu ko lor. Mu ñëw ànd ak délégation. Ci biir délégation bi mu am ci doomu ndeyam joo xam ne nii foo gisee conférence docteur Sidi Yaxya Ndiaye di nga ko gisee wet ga, muy Sëriñ Chérif Thiandoum. Mi ngi nii toog def délégation, moo toog direct ci ginnaaw docteur Sidi Yaxya. Pour jeexal nuyoo yi, maa ngi jël nuyoo ñu fi ñëwaat ñëpp rek teg ko ci loxo délégation Thiès. Waa Thiès ñëw nañu, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen ngeen gi fay. Sëñ Mouhamad Kare, jël naa nuyoo bi teg ko sa loxo, nga séddale ko ñi nga àndal ñëpp. Mbokk yi, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Dañ fay nekkoon daaw ci heure bi, docteur Sidi Yaxya Ndiaye waxtaanal ñu ci kan mooy góoru yorkatu soxna anak ak kan mooy jigéenu sëykat. Tomb bi daaw loolu la woon. Ñu koy nafar di ko nafar ba daaw conférence bi sax nekk conférence ci biir conférence bi. Bu ñëwee ci góor ñi, jigéen ñi bëgg na góor ñi dégluwaat bu baax. Bu ñëwee ci jigéen ñi, góor ñi bëgg na jigéen ñi dégluwaat bu baax. Ala kulli xaal, li ma bëgg a wax rek mooy daaw jaar na fi Mu jekk-jekkalaat biir néegu sëy yi delluwaat. Ci diggante bi nag am na benn geste bu ma neex lool. Ren mun a dama wàcc ànd ak samay ujaaj pour yóbbu leen Jamra. Bi ma wàccee, lim bi ma yor xaw maa jaaxal ndax ni nombre ba toll. Ma gis docteur Sidi Yaxya Ndiaye yor lim bu ëpp boobu fopp taxaw pour bëgg a dem Jamra. Kon ni ñu Yàllay boolee ñuy ànd di daje, yenn saa yi vol lay doon, yenn saa yi xew-xew diine lay doon. Docteur, Yàlla na Yàlla sàmmuñu ba lu mu yàgg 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 ñun ñaar ak ñi fi toog ak ñi ñuy déglu, Yàlla dugal ñu àjjana yi firdawsi mi nga xam ne arashu Rahman moo ko mbaar. Ren nag mu ñëwaat tànnal ñu beneen thème, muy tomb boo xam ne nii bu jamono soxla la, mooy assalaam fil buyut, jàmm ci biir kër yi, jàmm ci biir kër yi. Mu wutal ko nag ñetti tomb yu ndaw. Bu njëkk bi mooy lan mooy jàmm ci biir kër gi, lu muy tekki. Ñaareelu tomb ba mooy lan mooy njariñu jàmm ci biir kër gi, ci biir kër yi. Waaye ñetteelu tomb ba mooy jàmm ci biir kër yi, ana lan moo koy waral. Kon docteur, neewoon nga ma ren yaa ngi ni di ma jëlaat nag, waaye bëgguma nag ngeen def ko yoonu tool. Waaye yaakaar naa loo gàntu gàntu bii sama mag ji wax moom yaa ko dégg, lii moom fi leen ko décidé. Kon moom déwén moom jeex na, boobu moom jël nañ ko. Après déwén nañu soog a xool nu ñuy def. Di la wax tafaddal mashkura, Yàlla na Yàlla diri salaamañ ci dëgg ba tomb bi bokk ci li nga xam ni day waral suñu dugg àjjana. Bismillah, docteur.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki Thiénaba, ñu ngi leen di nuyuwaat ci kàddug asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy teg nuyu boobu ci loxo xalifa bi, mu jàllaleel ñu ko ci mboolem xalifa généraux yi, waaye mu wasaarewu ci mboolem njabootu diine ji. Ñu amaat cant Yàlla ak mbégte gu rëy ci dajawaat ak yéen ci béréb bii, di ñaan Yàlla na lii bu mu doon sunu mujjantalu daje. Da di ñaari ndongo daara seen waxtaan fokk ñu tooñante. Ren bi ma woowee dama ko ne yow yaa ngi may bëgg a def yoonu tool, loolu maag moom la. Waaye dëkk bi suñu mënoon at mu jot ñu def fi waxtaan, du doon benn yoon sax, mais ay yoon yu bari lay doon, parce que ñu fi sawar a ñëw lañ. Yàlla borom bi xam na loolu. Kon loola waxu kaf sunu diggante rek la, duñu wax te bàyyi kenn ci ñun bàyyilul moroomam lu ko lu muy reetaan. Waaye def leen ma yoon tool ba mu neex leen. Jërëjëf. Comme ni ko al oustaz Mame Mor waxee, suñu diggante duñ ci wax lu bari, doy na sëkk rek. Suñu xamante nga sosoo ca baytullaahil xaram, loolu rek doy na ci sant Yàlla ci ab ànd. Ñu ñaan Yàlla saxal ko ak ñun ñëpp ñu ànd ba àjjana. Di ñaan Yàlla na bu foofu ump kenn ci ñi nekk ci ron mbaar mi, ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam. Daaw dañoo waxtaanoon ci góoru yorkatu soxna dëgg, nan lan mooy ay jikkoom ak luy ay melokaanam, ak jigéenu sëykat luy ay jikkoom ak luy ay melokaanam. Tey nag ñu gën a yaatal làngu waxtaan wi ak tomb bi, tudde ko jàmm ci biir kër. Mooy lan?
Ak luy ay njariñam, ak lan mooy yi ñu war a yembal pour jàmm jooju am ci biir kër yi. Kon gën naa yaatu ci néegu sëy, muy soxna ak boroom këram kese, mais dafa yaatu pour ëmb kër gi yépp di ci nekk ci njaboot. Nan lañuy def ba jàmm am seen diggante, waaye nan lañuy def ba loola sax fa, law fa, dëkk fa. Loolu mooy sunu tomb waxtaanu tey. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, yombal ko te yembal ko te barkeel ko ci mbaaxam ak kàttanam. Waaw, su ko defee, lan mooy jàmm ci biir kër? Mbokk jullit ñi, bu ñu waxee assalaamu fil buyut, jàmm ci biir kër mooy lan? Mooy kër goo xam ne ña fa dëkk dañoo bëggante, yërëmante seen biir, miinante ba kenn ku ci nekk boo nelawee dangay namma, dangay yàkkamtee yeew ngir dajewaat ak ki nga bokkal kër gi ngir namm ko. Ñu bëggante, yërëmante, jege ñoo, di dimbalante seen biir ci anam boo xam ne dañuy dem ba kenn ku nekk àgg ci makaarimul axlaaq, li ñuy wax al isaar, mooy looy am ci lu baax lu nekk, sa ki nga bokkal kër, kenn ci ñi nga bokkal kër gi am ko gënal la yow nga am ko. Lu metti lu nekk, buñ la laajoon ne war naa wàcc ci kër gi, danga naan bu dee mënta ñàkk a wàcc, na ci ñépp mucc te mu yem ci man. Kon jàmm ci biir kër ko mooy kër gu fees dell ak bëggante ak yërëmante ak yéenente jàmm, fees dell ak dimbalante, noonoo ak yàqoo ak xuloo dàqu fa walla mu néew fa lool. Kër googu, ni fa Yàlla boolee jëmm yi, noonu la fay boolee xol yi. Bëggante, yéenente jàmm, miinante, di jegeñoo, dimbalante, yërëmante, lépp luy indi noonoo ak xuloo ak bañante, kenn ku nekk taxaw di dindi loolu, di ko moytu. Loolu lañu jublu ci jàmm ci biir kër. Ñi nekk ci ron tànt bi yépp ak ñi nekk ci bitim réew di topp waxtaan yi, xam nañ ne fii buñ fi yemoon rekk xam ne jàmm ci biir kër neex na. Ay nit ñu dëkk, ku nekk feesal sa xol dell ak cofeel ci sa moroom, sa xol fees dell ak yéene ko jàmm ak yéene ko lu baax, ngeen jege ñoo lool, di dimbalante saa su ne. Kenn ku nekk soo xëyee, li ngay gën a muslu mooy yal na Yàlla musal ñu ci féewaloo ak noonoo ak diggante yu ñagas. Noonu nga ko bañe, noonu nga koy moytoo ci say wax ak ci say jëf, di ko moytuloo it Ña la gën a jege ci sa njaboot ci biir kër ga. Lu mel noonu lañuy wax jàmm ci biir kër. Loolu nag amam ci biir kër, yembam ci biir kër, saxam ci biir kër dafa bari njariñ lool. Bokk na ci njariñ yi muy jural waa kër gi mooy dañuy doon ay dëkkandoo yoo xam ne kenn ku nekk dangay xëy di jaamu Yàlla ci sa morom ba jant so. Oustaz Mamor, xamoo ne ku jaamu Yàlla ci nit ñi rëcc, bunt boobu ku mu tëju sa kanam rekk say tiyaaba mënatu la sakkan, say tiyaaba mënatu la sakkan. Ndax jaamu Yàlla ci nit ñi ci la Yàlla di ubbile nit buntu tiyaaba boo xam ne xalima bañ koy bindale tiyaaba dootul taxaw. Ndax cofeel bi ngay am ci sa mbokku julit tiyaaba la. Toog bi ngay toog di ko yéene jàmm tiyaaba la. Am bi muy am lu baax nga kontaan ci ba mel ni yaa ko moom tiyaaba la. Safaan dal ci kawam mu diis ci yow ba mel ni ci sa kaw la dal tiyaaba la. Xool bi nga koy xool am ci moom bëtu yërmande tiyaaba la. Loolu yépp xol baa koy liggéey kat, geste yi commencé gul. Waxumaa nag looy jël di ko ko jox, loo koy jàppale ci ay liggéeyam ak yu ko niru, ci ay xeetu jëf yuy dox ci diggante nit ak nit. Dama wax ne kër goo xam ne jàmm def fa laloo comme noonu, li ñuy jëkk a gañe ci loolu mooy kenn ku nekk da ngay jaamu Yàlla ci sa morom, jaamu Yàlla xol ak jaamu Yàlla ay kàddu. Ndax koo bëgg-bëgg bu mel noonu, mu neex la neex bu mel noonu, nga bëgg jàmm seen diggante ci anam boobu, su ngeen dajee jàmm rek ngay wax sa diggante ak moom. Kon dinañ jaamu Yàlla ñoom seen biir su fekkee ne jàmm am na seen diggante. Soo ñëwoon ci kër gu safaan lalu, kër gu ay am, gis nga ni kërug jàmm, kër gu jàmm toog ni nuy jaamoo Yàlla seen biir ci anam boobu, kër gu safaan amit noonu la ñuy feese dell ak ay bàkkaar yoo xam ne ci seen biir lay nekk. Ndax bañ bi ngay bañ sa morom, yéene bi nga koy yéene ay wàcci kawam, yéene bi nga koy yéene coono, yooyu yëpp day nekk ay bàkkaar. Li ma bëgg a wax mooy kër gu am jàmm day ubbi buntu tiyaaba ci ñi dëkk ci kër gi. Kër gu jàmm am day may waa kër gi yëpp xéewal goo xam ne moo gën ay million, mooy xel mu dal ak xol bu féex. Sëñ Mbeng, xamoo ne mer dara gënu koo metti. Mer boo gisee muy indi ay feebar yu bari, gaaw lool ci yàq xol, feebaru xol yu baree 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 bari ci ay meroo, ay noonoo, xol buy dëkk di tàng rek di bax moo koy indi. Bokk na ci li ko gën di sabab. Jàmm su amee ci biir kër, xol yi day féex, xol yi day naat, waaye xel yi day dal. Kër googu ngay génn di xalaat sa njaboot, lan moo leen war a mën a dal ci diggante bu gàtt bu may génn ñëwaat. Kër goo maanaam lu mel noonu dal du dal ku dëkk ci kër goo xam ne këru jàmm la. Xol yi day féex ndax kenn ku nekk boo xëyee sa soppe ngay jëkk a dajal, sa xarit koo bëgg ci sa xol. Xol yi day féex ndax daa fees dell ak yéenante lu baax. Waaye xel itam day dal, kenn du xalaat kenn ci ñi nga dëkkal ci biir kër gi yéene la lu bon wala mu def la lu bon. Te xam ngeen ne bari na kër yoo xam ne kenn ku nekk yaa ngi tiit lu la sa moroom di waxal ci yàq der wala def-def bu mu lay defal ci ay pexe ak ay jëf. Kër gu jàmm am Dañuy tal jaamu Yàlla. Am na kër yoo xam ne, est-ce que yëg nga ne taluñu jaamu Yàlla, taluñu liggéey? Tellement noonoo ba fa nekk ak fexelante ba fa nekk ak bañante ba fa nekk, ku xëy sa xalaat bi gën a rëy mooy nu may def ba mucc. Kër nag bu fa jàmm amee, dañuy tal jaamu Yàlla, tal taxawe seeni warugar, tala liggéey, tala mottali seeni projet, au lieu ñuy occupé wu ci xuloo ak noonoo ak xeex. Jàmm am na, yooyu dañ ko day dàqu fële, ñu mën a nekk ci seen bopp. Bu jàmm amul, dootal sax sa bopp. Kër gu jàmm am, dañuy créer benn milieu bu mat pour yar nit. Danga xamul ne bari na ay jikko yu bon yu nit di am màggaale ko, te dara joxu ko ko lu dul dafa màgge ci kër goo xam ne noonoo def fa bari, mu doon ab rancunier, doon ab fexekat, lu fexekatu yu bon, doon ab toxalkat ak nettalikat, doon ab yëddukat boo xam ne fu mu toll mu ngi yërndu, te la muy yëddu yépp gis lu bon a ko koy taxa def. Jikko yu ñaaw yooyu yépp bari na lu koy waral ci nit, mooy dafa màgge ci kër goo xam ne këru noonoo la, këru fexelante la, këru bañante la. Ñoom loolu yematul ci ñoom, waaye njaboot ga fay juddoo yépp ci loolu la ñuy màgg, ndax loolu la ñuy xam. Fu ñu demit ñaare loolu lañ fay yóbbu. Waaye bu fekkee ne jàmm dafa lalu, ay xale yu yaatu dënn nga fay fekk, xale yu bëgg jàmm, xale yoo xam ne ndeysaan bu ñu dëkkee feneen, ku ragalul Yàlla ci ñoom lor leen, parce que du ñu xam histoire. Ndeysaan bu jigéen melee noonu, bu ko Yàlla nattoo mu dugg ci kër goo xam ne këru xeex laag fexelante, wallahi day tonke, parce que milieu boobu xamu ko. Li ma bëgg a wax mooy, gis nga yar, ab yar fi muy commencé mooy kër gu jàmm toog. Kër gu jàmm am, Yàlla dafay mus cël xolu ña fa nekk ci bañante ak soxorante ak becce ngalante ak fexelante. Kër gu jàmm am, fa ngay tëdd nelaw nelaw yu neex, fa la ñuy togg aw ñam mu neex nga tàqamtiku ko. Gis nga lii di lekk nga tal yëg ne lii neex na, lii di nelaw nga tëdd nelaw nelaw yu dal, lii di tala sañse ak tala solu ak yeneen yu bare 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 bari yu dund gi aajowoo. Bu nit amee jàmm la koy tal, bu nit amee jàmm it la koy def mu mën a neex. Kër gu jàmm am, ci la ña fa dëkk di doy sëkk pour wéttalante. Kër gu jàmm am, ña fa dëkk bu ñu génnee dañuy yàkkamtee delsiwaat ci kër gi. Gis nga loolu Yàlla wax ci Alxuraan ne maa leen defal seeni kër muy noppalikookaay. Fi mu ne nii, kër bu doonul noppalikaay kookaay rek, musiba dal ña fa dëkk, ndax dootuñu noppaliku ci biti. Ndax soo xasee génn sa kër rek, mënatoo am lu commode, lu voilà, comme ni ngeen ko xamee. Boo génnee sa kër, ni ngay bàyyeekoo sa biir kër, ni ngay tàllaloo sa biir kër, même bu doon pax la, soo fi duggee xam ne fii maa fi moom, lu la neex def, lu la neex wax.
Mais day fekk kër gi nekk këru jàmm. Kër yi amul jàmm nag, seeni borom noppalikuwuñu ci biir kër yi, dooñu noppalu ci biti. Boo gisee kër yooyu nga xam ne seeni borom bu ñu génnee, grand place bu ne dinañ fa toog, kër jàmbur bu ne dinañ fa jaar. Bu dee góor ñi dañuy gonnal ak gonnal ba ngonnalukaay yépp tas, ñu dem ci buntu boulangerie. Foofu mooy kër yooyu nga xam ne jàmm amu fa. Ndax booy teg tànk rek histoire bi commencé. Boo gisee kër goo xam ne ña fa dëkk ku ci reetaan rek dangaa génn kër ga, ku ci reetaan ba kekku rek dangaa génn kër ga. Mooy kër yooyu nga xam ne jàmm amu fa. Lii lenn la ci njariñ yi nekk ci kër gu jàmm am. Yu am solo yii nag ñu tudd, nga xam ne ci la nit di tale diineem, ci la nit di tale jaamu yàllaam, ci la nit di mën a yare njabootam, ci la nit di tale lekk ak naan, ci la nit di mën a tëdde nelaw, ci la nit de mucc ci ay bàkkaaru noonoo ak fexelante. Solo bii jàmm am moo tax lislaam jox solo lool jàmm ci biir kër gi ak ci mbedd mi ak ci dëkk bi ak ci àdduna bi yépp. Dafa bokk ci li tax a jóg lislaam, ñu koy wax maqaasidu ad-diin al islaami, mooy mu jëmbat jàmm ci diggante doom aadama yi, ba jëmbat ko ci diggante doom aadama yi ak bàyyima yi. Loolu dafa bokk ci li tax a jóg lislaam. Mu jox jàmm solo lool. Ba fi mu ne nii, baatu islaam ci boppam da nga ciy fekk baatu salaam bi nga xam ne mooy jàmm. Donte am na leneen lu mu làmbool ci al istislaamu lillahi bi tawhid, waaye génnul jàmm rek, mooy jëmbat jàmm sa digganteeg sa borom ci tawhid, waaye jëmbat jàmm sa digganteeg nit ñi. Loolu daa bokk ci jubluwaayu diine. Fonk bi lislaam fonk jàmm te bëgg mu jëmbatu, moo tax mu digal ñu ne suñu dajee, li ñuy war a jëkk a wax mooy nu nuyoo. Kenn ku nekk ñaanal sa morom jàmm. Gis nga lislaam ni mu santaanee nuyoo ci bu ñu dajee, noonu la santaanee ne it jataay boobu kuy jóg di dem na nga nuyoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: iza ntaha ahadukum ila al majlis fal yusallim, fa iza arada an yaquuma fal yusallim. Mu ne fa laysa al ula bi ahaqa min al axira. Mu ne ku dugguti ci mbooloo na nga wax assalaamu aleykum, ñaanal leen jàmm. Sooy dem na nga wax assalaamu aleykum, ñaanal leen jàmm. Mu ne parce que yéene nit ñi jàmm ci bi ngay yegsi ci ñoom ba ñaanal leen ko, gënu la ye it nga yéene leen ko, mel ni yaa ngi naan fekk naa leen ci jàmm, nekk ak yéen ci jàmm, maa ngi dem, yal na ngeen sax continuer ci jàmm jooju. Yittewoo bi lislaam yittewoo nag ñaanalante jàmm ci nuyoo tax na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne assalaamu qabla al kalaam, ci yenn riwaaya assalaamu qabla su'aal. Mu ne fa man badaakum bi su'aali qabla salaami fala tujibu. Na ñaanalante jàmm fis yaatu seen biir, ba ku leen sax ñëw di wax ak yéen te nuyuwu leen ci ñaanal leen jàmm, nee na buy wax bu leen ko tontu, na ngeen ne tekk di ko déglu. Xam nga, gis nga bu lislaam di digle loolu nga xam ne dafa niru tuuti ak ñàkk kersa ak beccingal doom aadama, mais dafa la yar ko ak bëgg jàmm am. Parce que day mel ni soo ñëwee ne assalaamu aleykum, ñu ne la wa aleykum salaam, seytaane sa nga fa fekkoon yow, ñaanu jàmm ba dàq na ko. Seytaane sa nga àndaloon yow, ñaanu jàmm ba dàq na ko. Bari na suñu jataay yu pëccëxoo di am, ña fa daje ñëpp Nuyoo def faa jibul, wala mu yem ci kàddu yi te àggul ci xol yi. Parce que assalaamu aleykum tam dafa am benn sens, te mooy jàmmu Yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na nekk ci yéen. Xër bi lislaam xër ci jàmm tax na mu ne nañ koy ñaan ci julli, ci bu ñuy taaya taaya bu jëkk ak bu ñuy taaya taaya bu mujj. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Lislaam wax ne suñuy sëlmal julli, muy jaamu Yàlla, jëf bi gën a rëy suñu digganteeg Yàlla, nañ ko génnee assalaamu aleykum wa rahmatullah. El Hadji, julli dafa symboliser l'islam ci ni muy commencé ak ni muy jeexe. L'islam, diina l'islam yépp ba mu jeex, ñaar rek la: jox Yàlla la mu yeyoo ci tawhid ak màggaay, am jàmm sa digganteeg jullit ñi. Allahu akbar bi ngay ubbee mooy tawhid bi, won la ne Yàlla rek a fi ne, jox ko cëram, màggal ko, wéetal ko. Loolu la allahu akbar di wax. Assalaamu aleykum nag mooy beneen pàccu lislaam bi, te mooy jàmm dox, nga fexe ba jàmm dox sa diggante ak jullit ñi. Gisoo yonente bi ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi bi yadi. Jullit du kenn ku dul ku jàmmal jullit ñi ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. Kon nga gis ni julli rëye, islaam feesal ko ak ñaan jàmm pour won la solo bi jàmm am. Ndax dangay pare ci ñaan jàmm soo paree ci julli? Déedéet. Ñaan bi ngay jëkk a ñaan soo jullee ba pare, ginnaaw astaghfirullah ñetti yoon, mooy allahuma anta salaamu wa minka salaamu tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. Yàlla, jàmm jooju ñu doon ñaan, yow yaay boroomam te yow yaa koy joxe, ñu ngi lay ñaan Yàlla nag ñu ko wesaareel. Ba tey yaa ngi ñaan jàmm. Lislaam ne kuy dugg ci këram na wax assalaamu aleykum pour won la solo bi jàmm am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñett ngi ñoo xam ne Yàlla jël na leen en charge, garantil na leen ne suñu dundee mu yombal seeni wërsëg, suñu génnee àdduna mu dugal leen àjjana. Ñu ne ñett ñooñ ñooy ñan? Mu ne koo xam ne saa yuy dugg këram day wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñaareel bi mooy ku génn jàkka ja, ku génn di dem ci jàkka. Ñetteel bi mooy ku génn fi sabilillah. Ci solo bi lislaam jox jàmm, mu wax ne même bu weer teroo, ñaan bi ngeen di ñaan saa yu ngeen gisee weer wu teru, na ci ñaan jàmm jiitu. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen gisee weer na ngeen wax ne allahuma ahillahu alayna bil amni wal imaani wassalaamati wal islaam wa tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka allah. Maanaam boo gisee weer daal, na nga ne weer wii, yow Yàlla, yàlla nag ñu ko defal weeru jàmm ak weer wu fees dell ak xéewal ak mucc. Àjjana sax Yàlla da ko tudde daaru salaam pour wone ne li tax mu neex mooy jàmm jax. Li Yàlla tudd àjjana yëpp, su fa jàmm amul woon du neex, ndax doo ko tal. Moo tax Yàlla tudde àjjana daaru salaam, wax da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salaam. Ginnaaw bi ñu xamee njariñu jàmm ci biir kër, xam tolluwaay bi lislaam jox jàmm ak solo si mu am, ba tax ñu war koo ñaan Yàlla saa su ne, war koo dund, war koo jëmbat, lépp lu ñuy indil ñàkk jàmm ñu war ko di daw. Ginnaaw bi ñu xamee loolu yépp, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy lubbul mawdu, te mooy tomb yi ñu tënk wax ne bu yembee ci kër, kër googu jàmm dina fa toog.
Ñi nga xam ne tam bëgg nañ seen kër jàmm jafa am yokk, jàmm jafa am sax, jàmm jafa am dëkk ba dara du ko fa jële, tomb yi fokk ñu teewlu ko, yembal ko, ñi dëkk ci biir kër gi yépp di ko tëddaale, di ko yeewuwaale. Mbokk jullit ñi, li jëkk ci liy saxal jàmm ci biir kër mooy ñi dëkk ci kër ga feesal kër gi dell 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 ak jaamu Yàlla. Imaam Mamor, Yàlla mooy borom àdduna bi, di borom kër yi, di borom jaam ñi. Te Yàlla mën nañ koo melal min baabil ixbaar. Aha, jege si leen. Min baabil ixbaar. Seen sees bi daa nekk ci naaj bi.
Man kay ñi leen gën a yitteel.
Ah, ndeysaan.
Daa bëggoon juróom benn jàmbaar ñu jàpp baax bi rek def ko nii tuuti.
Waaw.
Waaw, soxna yi bañu na ci.
Waaw. Yal na Yàlla fay, du yàgg, du yàgg. Waaw, dina baax. Waaw, duñ ko dagg incha Allah, dina. Léegi dara gënul yey, dara gënul rëy ci indi jàmm ci biir kër, yi yembal jàmm ci biir kër, dara gënu ci rëy ñi dëkkee ca kër ga, ñi dëkke ci kër ga saxal fa ab jaamu Yàlla. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mënul gën a yey ñépp bind jaam ñi pour ñu jaamu ko, jaam ñi di am jàmm, di am salaam, te nangulu ñu Yàlla moomu nga xam ne mooy borom jàmm di borom salaam. Nangul Yàlla ak jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, dara gënu ko rëy ci liy indi jàmm ci biir kër. Loolu nag li ko waral ay mbir yu bari la. Bokk na ci bi ma jëkk a tudd, Yàlla mënuñoo bind moom ñu ba pare ñu bëgg sunu mbir yépp di yemb te nun yitteelu ñu yembal mbiru Yàlla. Boroom kër gi moom kër gi ay àqam, ña dëkk ci kër ga seeni àq, kenn ku nekk su bëggee say àq di yemb, liñ fa war a jëkk a yembal mooy àq Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye jaamu Yàlla day indi jàmm ci biir kër ngir ay yeneeni mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne assalaatu nuurun, julli leer la, leer la ci xolu jullit ñi, leer la ci seen xar kanam, leer la ci seeni endroit yi ñu dëkk.
Julli day bàyyi leer goo xam ne ci biir fañ koy defee lu bari, seytaane du ñeme foofu. Toj ko, rafetal ko ba lépp luy indi safaan, di indi noonoo, xolu kuy julli dëgg, luy indi safaan ak luy indi noonoo da cay jeex tàkk. Xam nga jikko yu bon yi ñuy wax ak ñàkk yar gi ñuy wax ak dundin yu ñaaw yi ñuy wax, li koy indi du dara lu dul xol yu baaxul. Te Yàlla subhaanahu wa taala def ñoo wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Waaleykum salaam. Julli day fóot xol, day defar xol, da koy rafetal ba borom nekk ku neex a dëkkal. Gis nga, nit dindeewul ci boppam ay jikko yu ñaaw, jëmbateewul ci boppam ay jikko yu rafet lu gën a rëy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ci kër day may waa kër ga ak njub. Jaamu Yàlla ci kër day may waa kër ga ñu dëkkandoog malaaka yi. Xam nga leer gi ma la waxoon ci jaamu Yàlla day dàq seytaane. Defar bi julli defar xol day rafetal ay jikko, borom neex a dëkkal. Waaye li yéeme mooy jaamu Yàlla ci biir kër, ci tudd Yàlla, jàng Alxuraan, julli. Boo gisee muy indi jàmm ci biir kër yooya ca la, waaye beneen bii may bëgg a wax ci la mooy day def waa kër ga ñuy dëkkandooy malaaka yi, malaaka yërmande yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne inna lillahi malaikatan sayyaahiina fil ard. Yàlla daa am ay malaaka yoo xam ne duñu kiraaman kaatibiin, duñu malakul mawt, duñu malaaka yi indi ruu nit su fekkee ne war naa sos ci biiru yaayam. Ñoom malaaka yooyu seen mission mooy sayyaaxuun lañ, dañuy xëy rek di wër ci àdduna bi. Yonent bi nee na yaltamisuuna majaalisa dikr, li ñuy wër mooy fu ñuy jaamoo Yàlla ak fu ñuy tudde Yàlla. Nee na suñu gisee béréb bu ñuy jaamoo Yàlla di fa tudd Yàlla, dañuy woote ne xalumu, dañuy woo seen moroom malaaka yi nekk ci àdduna bi yépp ne leen kaay leen, ñun yem nañ ci place bu ñuy jaamoo Yàlla. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ñëwee fa yaxufuuna bihim, nu mbooloo mooma toll, nee na malaaka ya dañ leen di encercler, wër leen. Nee na suñu toogee ba seen waxtu jot dem, seen waxtu dem jot, ñu daal di dem, ñeneen ñëw seen place. Bu ñu demee ne Yàlla, ñun dey jaam ñi ñu nekkaloon dañ leen a fekk ñuy jaamu Yàlla di ko sàbbal, bàyyi leen it ñuy jaamu Yàlla di ko sàbbal. Xamoo am na kër yoo xam ne kii mujjee tëdd heuram day dajeeg heure ka fay war a jëkk a yeewu, maanaam jaamu Yàlla du fa dakk. Ay xale ngi ci koñ bi di jàng Alxuraan, seen waajur nga fële yor kurusam di tudd Yàlla, ña ngay digle lu baax di tere lu bon, ña ngay yeddante seen biir di fàttalante lu baax, ba tëdd jot ñu def seen ñaanu tëdd tëdd. Ku ci wëlbatiku ci biir guddi gi, li ngay jëkk a def mooy tudd Yàlla. La Abu Hurayrata doon def ak benn soxnaam, dañ daan séddoo guddi gi. Kii day jël njalbeenu guddi gi di julli di ñaan ba ay booru 2 heures, bu demee ba gëmmentu war a tëdd, yee jëkkër ji, jëkkër ji continuer ba fajar. Léegi malaaka yi li ñuy wax Yàlla mooy ñooñu dañ leen a bàyyi ñuy jaamu Yàlla, bi ñu ñëwaatee ci ñoom it dañ leen a fekk ñuy jaamu Yàlla. Xadis bi xadis bu yéeme la. Gis nga ci jeexitalu xadis bi, malaaka yi dinañ nettali Yàlla ne la ne ko nag waaye am na groupe sàngam boo xam ne bañ fa demee am na ku farax koo xam ne dara ca lañ fay def yittelu ko, kenn ku mu soxla la Moo nekk ci jataay ba. Léegi mu toog di ko xaar. Yàlla ne leen boole leen ko ci ñi ngeen di jéggal. La ñuy def foofu dara ñoru ko fa, waaye ñamul toogal ñoo baax ba xumul qawmu laa yashqa jalisuhum. Wax ji ngay gis daa mel ni ab masala bu arab, mais xadis la. Yàlla ne leen man xam naa ne ma nga fa, ba may jéggal sama njéggal ëmbaale na ko, te xam naa ne dara ñoru ko ca lañ fay def, waaye julit la, donte sàggan na, donte bon na, julit la, waaye ñamu toogal ñoom ñooy ñi nga xam ne laa yashqa jalisuhum, kenn du toog ak ñoom di texee di. Dafa am kër yoo xam ne waxu Yàlla ji dafay fekk ku fa jof si doon dox soxla, waaye xumul qawmu laa yashqa jalisuhum bii fekk ko fa mu jaare fa baax. Day gis kër goo xam ne ku fa fréquenté tuuti rek commencé soppeeku. Dangaa xamul ne seen mbootaay bii ngeen tudde ànd nafar ànd sàkku xam-xam, fi mu ne nii majaalisu zikr, fu ñu tooge di jàng xam-xam, du tudd Yàlla, di jàng Alxuraan, di waxtaan ci diine, di digle lu baax, di tere lu bon, mbooloo ma fa nekk lu ñu bari bari bari, malaaka yi fa nekk ñoo leen ëpp.
Allahu akbar.
Gisoo yonent bi naan majtama qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa gashiyathum rahma wa xaffathum almalaika wa dakarahum allahu fi man inda. Ñenn duñu toog ci jataay di fa tudd Yàlla, di fa jaamu Yàlla, muxlisiina lillahi taala. Yonent bi nee na lu dul Yàlla da leen di bindal li gën a jafe ci àdduna mooy xel mu dal. Daray àdduna mënu leen a jaxase. Mu ne wa gashiyathum rahma, Yàlla labal leen, sóob leen ci yërmande goo xam ne dootul tàggoog ñoom.
Yàlla bu la neexee jéggal ma tooñ yi ma jiital, bu la neexee jéggal ma tooñ yi ci yoon wi, matadi fii la yam ci man yow kamaan nga doyatik man la bul ma bàyyi salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam.
Masha Allah.
Buur dëggit ku la ñaan am ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal ku la waan yàlla ñoom la ñaan na boromam dëkkuloo kuy tan xam luy woo.
Kon jaamu Yàlla ci kër day tax kër googu nekk fréquence su malaaka yërmande yi. Jaamu Yàlla ci biir kër daf fay saxal jàmm, ndax daf fay xatal seytaane di ko fa dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit duggee ci këram mu tudd Yàlla jaamu ko fa, seytaane day wax njabootam génn leen ñu dem, kër gi moom laa mabiita lakum wala ashaa, manu leen fee fanaan, manu leen fee am reer, kon kaay leen ñu dem, ndax borom kër gu ñuy tudde Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu Abu Hurayrata solo dafa wax ne inna al bayta la yattasiu ala ahlihi wa taxduruhu almalaika wa tahjuruhu shayatin wa yaksuru xayruhu an yuqraa fihi alquran. Mu ne kër lu mu xat-xat-xat dina yaatu ca ña fa dëkk, neex lool ci ñoom. Nee na mu doon kër goo xam ne fu mu toll ay malaaka yërmande fay wàcc. Nee na mu doon kër goo xam ne seytaane da koy daw furru. Nee na ngir ne kër googu dañ fay jàng alquran. Li fi nekk Imam Mamor mooy ay ñu dëkke ci kër duñu tëkkatoo ci jox Yàlla ay àqam.
Ci nangul ko ak jaamu ko, lu dul Yàlla ci boppam da leen di assurer ñoom itam seen àq. Ku nekk jot ay àq, say àq comme ni nga ko war a jote. Jafe-jafe yi am ci àdduna bi yépp kat, xam nga luy sabab bi? Sababu sabab yépp mooy lànkal Yàlla rek. Loolu rek la. Mënuñoo lànkal Yàlla sunu àdduna tem-temi. Gis nga nag sëñ buub, li Yàlla may ab yéefar ci loola, mu bañal Yàlla, Yàlla di xuy-xuyal àddunaam muy neex ak a naqari, fekku ci ab julit, fekku ci ab julit. Julit bi adhéré wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, di yaakaar àjjana ëllëg, di bëgg a mucc ci sawara ëllëg, kooku bu wàccee woon fokk yarab Yàlla dal ci kawam. Yéefar bi nga xam ne adhéré wul dugg ci nag, kooku mën naa nekk ci lu ko neex, Yàlla xam na ne àdduna rek la am. Xamoo Yàlla nee na walaw laa an yakuna annaasu ummatan wahidatan la jaalnaa liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa maarija alayha yazharun. Nee na su ma bañul woon julit ñi jàpp ne yéefar yee nekk ci dara, kon xam bi ma xam ne yéefar yi amuñu dara àllaaxira, àdduna rek lañ am, dana tax ma tem-temil seen àdduna ba ñu am ay néeg yoo xam ne wurus lañ koy tabaxe, parce que xam naa ne seen mbir àdduna la yem. Kon yéefar mën naa wàcc yoon, mën naa bañ a jaamu Yàlla, adhéré wul, duggul, yaakaarul daray àllaaxira, Yàlla xam ne àdduna la yem, la mu koy jox ci ay teraanga mu jox ko ko fii ci àdduna. Yàlla nee na bu bañul woon jullit ñi màbb fekki leen sax, li mu leen jot a jox nii dana leen jox ba ñuy tabax ay këru or ak këri wurus. Loolu jig na ab ku dul julit. Waaye julit, këru julit buñ dul jullee wërsëg am fa, këru julit bu ñuy noonoo di fa jëw wërsëg yomb fa, jàmm am fa, lu waay wut foofu mu yomb fa. Yàlla nee na loolu maa lànk. Zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baad alladi amilu laallahum yarjiun. Nee na Yàlla nee na damay mosal nit ñi lenn ci ay xeeti mbugal ngir bàkkaar yi ñuy def, ndax ñu mën a deltu gannaaw, ñu mën a deltu gannaaw. Yàlla day yar julit. Li ma bëgg a wax mooy jaamu Yàlla su amee ci kër, xol ya day rafet. Jaamu Yàlla su amee ci kër, seytaane daf fay daw, daf fay xat. Saa yu jegee kër googu day mel ni dañ koy lakk. Jaamu Yàlla su amee ci kër, Yàlla daf fay wàccee barke. Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakaati min as-samaa'i wal ard. Sama benn xarit daf maa wax ne Yàlla bi mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, mu mel ni yow la concerné. Boo ragalee Yàlla daal, Yàlla dina la defal ab wuññi ci tiis boo mën a dugg. Mu ne wa yarzuqu min haysu laa yahtasib, da lay wërsëgal ba wërsëgal la foo ko yaakaarewul woon. Yàlla bu lay jox wërsëg ba foo ko yaakaarewul woon, foo ko yaakaare woon taxul ñuy wax. Loolu la jaamu Yàlla di assuré nit. Nga defee ne foofu rek la yem. Yàlla nee na kooku loolu laa koy defal su yemalee mbir mi ci boppam, su dee boppam rek la mën a baaxal. Mu ne waaye bu ñëpp àndoon baaxit, la ma defal kii ma defal ko ñëpp. Mooy walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. Ñi nga xam ne ñooy ñi dëkke ci dëkk yi, suñu àndoon gëm Yàlla, imaana ngoog, wattaqaw mooy def li Yàlla santaane, bàyyi li Yàlla tere. Nee na suñu àndoon def ko, la fatahna alayhim barakaati min as-samaa'i wal ard, dinaa leen ubbil barke asamaan ak barke suuf. Fi mu ne këru julit bu la gën a nangoo sonn ci diine, nang laa gën a sonn ci jaamu Yàlla, kër googu moo lay gën a naat. Du këru diine yaa ngi lu nit liggéey ci àdduna bi indil leen ko, lu rafet loo gis yéene leen ko. Jaamu Yàlla noonu lay def, ndax Yàlla moom xazaa'inu samaawaati wal ard. Arabie Saoudite gii nga gis goru ñu yettuñu ci wàllu technologie et industrie nangam nangam, waaye gis nga aslan suuf soo xam ne seeni borom dañuy jaamu Yàlla, day mel ni koowu suuf sax lii pétrole ak gaz ak or ak yépp Yàlla da leen koy defal ci biir suuf si.
Waaw.
Europe gee jaamu Yàlla amul, seen technologie, seen xel yi nàmm nañ ko, waaye amul ay matière première.
Lépp lu ñu soxla ci ay matières premières, daanaka ci dëkk ji jullit ñiy jaamu Yàlla fa la ñuy dem jëli ko. Day mel ni koomi suuf si danaan ñun du ñu nekk fu nu dul jaamoo Yàlla. Mu ne nii su dul woon seen xel yi ñu nàmma defar, sonn, jàng ci xam-xam ba kii, du ñu am dara. Du suuf su nangu mbéy, du ndox mu ñu mën a roose, du jaww ju normal pour dara màgg fa normal, du ay pétrole, du ay gaz. Moo tax ñu fa àdduna bi foo dem fekk leen fa. Loolu mooy la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. Tawrata wal injila la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Tawraat bi ma leen jox ak linjiil, suñ ko jëfe woon te mooy jaamu Yàlla, kon la akalu min fawqi aydihim wa min fawqihim wa min tahti arjulihim. Booy wut rek wërsëg, ñaanu wërsëg, saxal ci julli fajar ci mboolo. Amul dara lu gën a gaaw ci ubbi nit ci xam-xam ak alal ak réussite ak, amul dara lu gën a gaaw ci ubbi ci ab julit ci jaamu Yàlla. Waaye amul lu gën a bon ci luy tëj nit ci julit bu nangu la jaamu Yàlla. Julit bu nangu la jaamu Yàlla, bu demee ba àddunaam am lu ci neex rek, xamal ne moom Yàlla gedd na ko, classé na ko, bon naa bon ba mel na ni yéefar ya léegi. Waaye fekk Yàllaa ngi deñ di am ci yow benn soxla, yow julit, ngay am ci moom benn cër, boo jaamul Yàlla, fokk yaru Yàlla di dal sa kaw, mbir yi di xat, mbir yi di jafe pour nga dellu ci tawhid. Bari na tolluwaay yu réew di tollu, Yàlla li muy soxla ci nit ñi rek mooy ñu dellu ci Yàlla, xam ne Yàlla rek moo yor mbir yi, ci jaamu ko ak nangul ko ak ñaan ko. Lii moo tax kër yi ñi fi dëkke na mag ñiy jaamu Yàlla, waaye nañu yar xale yi ci jaamu Yàlla, ba kër gi ñi fa dikk yëpp jaamu Yàlla doon seen habitude. Gisoo Yonent bi naan sallallahu alayhi wa sallam, muru awlaadakum bis salaa, dee leen julli waaye dee leen ko digal seen njaboot. Yàlla tagg yonte Yàlla Ibrahim ci ñaanam ne da doon wax rabbi ij'alni muqima salaati wa min zurriyati. Yàlla, kër gii ma dëkke naa fiy jaamu Yàlla, waaye sama njaboot itam nañ fiy jaamu Yàlla. Yàlla wax ci Ismaila ne moom kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakati wa kaana inda rabbihi mardiya. Ñaareelu sabab buy indi jàmm ci biir kër mooy ñu setal kër gi ak mooy Yàlla. Ni ñuy xëre ci kër gi fees dell ak jaamu Yàlla, ñii di jàng Alxuraan, ñii di julli, ñii di naafila naafilay koor, ñii di tudd Yàlla ci ruq ya, ñii maanaam noonu la ñuy bëgge kër gi tam. Pour jàmm am fa, fokk mu nekk kër goo xam ne mooy Yàlla daf fay dàqu wala mu néew fa lool. Këru julit jàmm manu, maanaam mooy Yàlla manu faa bari ba pare jàmm di fa am, ndax fu mooy Yàlla bari, milieu seytaane lay doon. Même bu ñu yéenante woon jàmm bëgg ko, seytaane du leen ci bàyyi. Comme am na fu mu toog, xam nga këru julit ni ñu fay jaamu Yàlla mooy amul fu mu fa toog, daf fay daw. Waaye kër gu ñu dul jaamoo Yàlla wala kër gu ñuy mooy Yàlla, seytaane day am fu mu fa toog. Bu toogee nag jeex na. Ay nit ñu laa biir, nit ñu yéenante, nit ñu, waaye du leen bàyyi, ndax day daw ci nit comme deret. Moo tax borom kër yi ni ñuy xëre ci jaamuloo Yàlla seen njaboot, nu ko raw lañu war a xëre ci tere leen ak mooy Yàlla. Bul seetaan sa kër lenn loo xam ne ak mooy Yàlla la ñu di ko fa def, ndax mooy Yàlla daa mel ni tooke, du yem ci ki koy def kese. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Yow bul def, mais boo gisee kuy def lenn ci ak xeeti mooy Yàlla ci biir kër gi, na nga téye ci loxoom, xam ne soo ko seetaanee rek sa musiba la. Nañu xam li ñuy jënd di indi ci biir kër yi, télé yi ak rajo yi ci kër yi, nañu xam li ci xale yi di seetaan. Bu ñu def sunuy kër milieu jëwukaay, ku bëgg a jëw ci këñ wi rek sa sunu kër ngay ñëw. Bu ñu def sunu kër muy milieu rambaaj yi, Bu ñu def suñu kër muy kër goo xam ne mooy presse, lu nit bëgg a xam ci dëkk bi ci kër ga lay ñëw. Lu tax? Waaye nañuy muur awra itam ci biir kër yi. Xam nga malaaka yërmande du gis awra. Nit ci biir néegam baax na, ci biir këram foo xam ne jigéen ñi rek a fa nekk wala fu wéet la baax na. Waaye bu dee kër daa ubbeeku comme sunu kër yi nga xam ne ku nekk day dem di dugg di dem di ñëw, ña fa dëkk ci ay soxna toujours nañuy soloo noo xam ne seeni awra du feeñ. Kilot yi, xam nga kër goo xam ne ñetti juróomi borom kër a nga fa, yow nga xëy sangu ji di génn lëkkaayoo ab sarbet sol ab kilot, xam nga loolu yabaate la. Jigéen ñi tam pare, baaxul, baaxul. Bari na ay fitna yuy am ci biir kër yi yoo xam ne yooyoo koy ubbi, yooyoo koy ubbi. Boo gisee Yàlla digle gaddul basar, te mooy damm sa bët, mooy jigéen li ko yomba yéem ci góor moom rek a ko xam, góor it li ko yomba yéem ci jigéen moom rek a ko xam. Moo tax na awra yi muuru te bët yi di wàcc. Boo nee tey faar dal ci baaxul, defal kot. Boo nee tay faar gis lu baaxul jagul, kotal xool ci suuf dem. Loolu la yonent bi ne al ula laka wa saaniya alayk. Nee na xool bu njëkk bi jàkk ci lu araam, Yàlla may na la ko, jéggal na la ko. Waaye nag boo xoolaatee nag bàkkaar am. Boo defaatee faar bàkkaar am. Ah, kooku taxul ñuy wax, kooku moom daa wàccul sax. Xam nga ki wàcc mën naa am chance sax Yàlla dimbali ko du yéegaat. Waaye nga xool rek tay di xool ba gisatoo ko. Ah, li borom xam bi naan kam nazratin fatakat fi qalbi saahibiha fatka sihaami bila qawsin wala watari. Nee na bari na xool boo xool fekk na yàq na ci sa xol loo xam ne bu fa fett duggoon sax du ko fa yàq. Bàyyi na fa lëndëm, bàyyi fa shahwa, bàyyi fa bànnee boo xam ne kooka day dem, day dem. Waaye waxuma da ngay toog di ko xalaat, mais boo tëddee di nelaw sax da nga koy gént. Te ca xool bu sax boobu moom la amee woon. Sa yitte yëpp mooy noo jote ci moom rek. Bakkan taxaw, seytaane taxaw, doone kii lew ma, doone kii jabaru jaambur la, doone dara, te xool la. Moo tax Ibnul Qayyim dafa naan dee leen xeex bàkkaar ca ba muy teel. Dee leen xeex bàkkaar ca ba muy teel, boobu ngeen koy man. Waaye su ngeen bay bayeelee bàkkaar bi ba mu toog ci seen xol, da leen di mën. Bu ngeen koy defati dootu leen sax ànd ak seen sago. Li ma bëgg a wax mooy ñi dëkk ci kër yi nañuy dimbalante ci loola. Macha Allah, nañuy dimbalante ci loola. Macha Allah. Te mooy liy indi jàmm di ko saxal ci biir kër yi. Ñu waxoon ne li jëkk, maanaam sabab bi gën a rëy ci luy dëj jàmm ci biir kër mooy jaamu Yàlla. Sababu ñaareel bi nga xam ne dina indi jàmm ci biir kër mooy kër gi doon kër gu ñu setal wecc cig mooy Yàlla. Ñu wax ne kërug julit jàmm mënu faa am su fekkee ne dañ faa bay bayal mooy Yàlla ba mu toog fa, ba nit di ko defe foofu nu ko neexee te kenn du la tere. Foofu jàmm mënu faa am. Li ko waral nag du dara, mooy fi ñuy defee safaan di fa defe lu bon, milieu seytaane lay doon, te fu seytaane toog moom am fa doole, ña fa dëkke mënuñoo am jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne waxuma la ñi dëkke ci kër, waaye ñi dëkk ci ab dëkk wala am réew yii su fay jib fokk safaan bari fa. Mu wax ne lam tazhar alfahishatu fi qawmin qattun xatta yuclinuha illa fasha fihim altaaun wal awjaa. Mu ne ñaawteefu mooy Yàlla ak njaaloo du fés ci aw xeet Bari fa ne fa gàññ, nee na lu dul Yàlla dana fa tasaare ay xeetu jàngoro ak ay xeetu mitit yoo xam ne ña leen jiitu ci seen baay ak seeni maam sax xamuñu ko woon. Mu ne ñi dëkke ci ab gox wala ci ab dëkk wala ci am réew naxantewuñu ci seeni balance ak ni ñuy jaay ak ni ñuy jënde, lu dul Yàlla dina leen nattoo bekkoor ak dund bu seer. Nee na dina leen nattoo itam ay buur yu jeng, su fekkee ne ñoom seeni jëflante dañuy naxante seen biir rek, moo xam njaayam jënd la, moo xam siq ab liggéey la, dañuy naxante. Nee na bàkkaar boobu day tax Yàlla nattoo leen bekkoor ak dund gu cher ak ay buur yu jeng. Mu ne aw xeet téewuñu seen azaka bañ koo joxe, lu dul Yàlla téye tawam, taw ya muy tawas kas néew sax. Nee na bàyyi maayee tax, waaye bu dul woon bàyyi ma, Yàlla dootul taw. Nee na aw xeet duñu bàyyi buumu Yàlla gii, te mooy diineem di alxuraanam ak sunnaam, remplacer ko yeneeni mbir, lu dul ñoom ñooñu Yàlla dina leen nattoo ak yonjox ba la ñu am ci ay xéewal duñ ci xéewloo dara. Ñeneen la Yàllay xiirtal seen kaw, ñuy ñëw di jël seeni xéewal di ko yóbbu. Nee na te duñ ci mën dara. Xadis bi li muy firndeel mooy waxuma la kër, waaye ab dëkk walam réew, caaxaan ak mon ak mooy Yàlla du fa fés, lu dul Yàlla dina leen xañ jàmm, ndax loolu mënta ànd ak jàmm. Mu ne nii lu mel nii rek moo lay firil fi àdduna tollu tey, ci ne lépp luy waral jàmm am, lépp luy waral naataange am, lépp luy waral dund bu neex am, Yàlla teg na ko ci loxo nit ñi. Xam-xamu technologie bi bari na, matière première yaa ngi ne gàññ, industrie baa ngi dox, avion yaa ngi naaw, bateau yi, lépp yomb na doom aadama, waaye taxul jàmm am ci àdduna bi. Tey la jàmm gën a ñàkk ci àdduna bi, tey la fi tiit gën a bari, tey la fi ay musiba gën a bari. Loolu yépp li ko waral mooy ay mooy Yàlla yu tasaaroo ci àdduna bi, yoo xam ne dañ koy bay bayal, di ko sponsoriser, di ko sax financer. Kenn nag du ci mucc. Kon ñaar yi mooy li datt yi gën a rëy ci liy indi jàmm ci kër, mais liy indi jàmm ci réew, mais liy indi jàmm ci société, te mooy ñu saxal fa jaamu Yàlla, néewal fa mooy Yàlla. Ñetteelu sabab bi maye jàmm ci kër mooy nag mu am boroom kër gu mat boroom kër. Waaw, fii la mbiru doom aadama commencé lee sunu digganteeg Yàlla la. Fi mu ne nii, nit pour mbiram régler, foog mu régler digganteem ak Yàlla, ñu soog a seet nag sunu diggante li ci nekk ñu régler ko. Mais bu ñu réglewul sunu digganteeg Yàlla, defar ko, abadan du ñu mën a defar li nekk sunu diggante. Léegi bu jaamu Yàlla amee, mooy Yàlla ñu tere ko ci kër ga, ba ku koy def da ngay làqatu fu gën a sori pour def ko, te buñ la gisee dootoo ko def. Loolu buñ ko assuré ba pare nag, dañuy ñëw ci borom kër gi. Kër pour jàmm am fa, fokk mu doon kër gu am borom kër gu mat borom kër, nekk ko exemplaire ci ay jikkoom, nekk ku dëggu, nekk ku maandu.
Jigéen ñaa ngi dëggal rek.
Waaw.
Jigéen ñaa ngi dëggal rek.
Xam nga jigéen ñi, bu ñu nee borom kër gu góor, da añ borom kër gu jigéen. Borom kër gu góor gi su réglé, mel ni mu war a mel quelque part, te borom kër gu jigéen gi yooyu parewul pour def ko it, ni jàmm war a yembe ci kër gi du ni yembe. Ke ñoo ci yem képp, un un la, un un la. Lii gars yi daan 50-50. Gis nga, bari na kër yoo xam ne borom kër ga ci boppam moo yàq këram, soog di yuuxu nag, di woote wallu, di kalaame fu ne mu di fa dem. Tegle kay bu njëkk ba day jub.
Waaw.
Waaw, léeg-léeg borom kër yi dañuy defee ne niñ la wax borom kër nga mooy na sikkim bi rëy, daraa ji rëy, baat bi rëy, nga yuuxuwaate. Déedéet. Ak mën a joxe dépense, déedéet. Dafa am ay critères, am ay jikko. Xam nga booy teree loo xam ne yow yaa ci jiitu, dee su ko bàyyi. Booy digle loo xam ne yow doo ko def, duñ ci nit ñi koy def duñ ci sawar. Da ngay nekk ku responsable.
Doo dajale nit ñi ci biir kër gi, jur njaboot gi ci kër gi, indi ay soxna ci biir kër gi ba pare te responsable pare woo pour kenn ku nekk nga teg ko fi mu war a tege. Lii ay àqam jox ko ko, waaye nag lii ay waru garam na ko def. Dangay doon ku jub. Nit góor mënul jubadi ay soxnaam respecté ko wala njabootam, wala muy jëmbat njub ci biir kër gi. Dangay maandu, doo nekk ci kër gi di bay bayal, di teg ñii ci kaw ñii, soxna yi nga teg leen ci kaw ñii, doom yi nga teg leen ci kaw ñii, ba pare bëgg kër gi jàmm am fa. Noonu du mën a nekk. Jigéen mën naa muñ lu ne ba mu des nga jël moroomam teg ko ci kawam ba mu fés. Dañuy wujje ba wujje fu dara nekkul. Loolu moo lu leen Yàlla moo ñaale la. Te li ñu man ci wujje kat ñun ñii mënuñu ko de. Bu Yàlla ne woon góor ñi dee leen wujje yéen itam, kon góor ñi dinañ reyante ba jeex tàkk. Maanaam bu doon lislaam daane masalan, te du ko mos a wax, góor ni jigéen amee, ni góor amee takk ñaari jigéen, ñetti jigéen, noonu itam la góor, maanaam la góor di bokkeek soxnaam ñeneen. Masalan jigéen ñemee am benn jëkkër, ñaari jëkkër, ñetti jëkkër, ñeenti jëkkër, lan lañ Yàlla musal ci loolu. Kon góor ñi reyante ba jeex. Fi mu ne fiir goo dégg ci jigéen ñi rek, góor ñee leen ko ëppale. Loolu nag waxuñu ko pour encourager ak piir ak fiir fu dara nekkul, waaye góor moom moo gën a fiir. Ndax reetaan yu neex rek su ko sa soxna reetaane lee nit reetaanaat ko, nga bëgg koo laaj loolu lan. Bokk na ci li yemb ci góor mu doon borom kër gu mat, mooy mu nekk ku muus ci ni muy saytoo njabootam, ku muus, ku amuk seetlu tam, ku amuk seetlu ci ni muy saytoo njabootam. Muy maandu ci ay àtteem, ku mu war a wax dëgg itam wax la dëgg. Waaw, même bu dee am na ku sa xel gën a màcc ci cofeel, ci nob ko wala dara itam, wax dëgg Yàlla bu wax ko dëgg jotee wan ko wax. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog ak ay soxnaam, wax leen loo xam ne Yàlla moo ko ko wax loo. Dañ koo laaj ne ko koo gën a bëgg ci góor ñi? Mu ne Abubakar. Ñu ne ko koo gën a bëgg ci jigéen ñi? Mu ne Aïcha. Laaj bi sax ci Aïcha la jëkke. Kan nga gën a bëgg ci nit ñi? Mu ne soxna Aïcha. Ñu ne ku ci tegu? Mu ne abuha, baayam. Fi mu ne nii lii wax yu la bu Yàlla wax yonent bi pour xeet wi xam ko, pour nit ñi xam ne maandu lu mu am am ci ay soxna dina am ku sa xol gën a féetewoo. Waaye déglul yonent bi ak Aïcha. Yonent bi daa bari woon lu muy toog di tagg soxna Xadija, di wax ci moom lu rafet, te boobu Xadija génn àdduna. Léeg-léeg muy lekk ba yàgg rek mu ne cëy waay Xadija waay. Léeg-léeg mu toog ak soxnaam yëpp ñuy waxtaan ba waxtaan wi neex, mu ne ay waay sama Xadija ma waay. Xam nga yonent bi dund naag Xadija, soxna Xadija 25 at yoo xam ne ñoom ñaar ket kott la. Ginnaaw soxna Xadija la yonent bi takk keneen ak ñeneen. Tax na ba yonent bi ngiiru dundam mënul fàtte Xadija. Teraanga yu bari ya ak dundin gu rafet ga tax na yonent bi mënu koo fàtte, waaye di ko tudd lu bari. Am bés Aïchatu dangang ci kaw yonent bi ne ko kan mooy Xadija? Yonent bi yaa ngi ñu bëgg a rey ak Xadija, fu sunu waxtaan neexe nga tudd Xadija. Jigéen ak nite, kullu bani aadama xata. Mu ne ko Yàlla jox na la ñu gën Xadija. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog dafa mer, ne ko Yàlla mosuma jox ku gën Xadija. Mu ne ko saddaqatni hiina kaddabani nnaas wa amanat bi hiina kafara bi nnaas.
Wa waasaani bi nafsiha wa maaliha fama ataani Allahu xayran minha.
Allahu akbar.
Bu ko waxati, Yàlla joxuma ko ko gën. Kookoo ma dëggal bi ma ñëpp ne waxoo dëgg. Kookoo ma gëm bi ma ñëpp weddee. Kookoo ma yiir, aar ma ci alalam ak bakkanam ba Yàlla jël ko. Yàlla joxuma ko ko gën. Aïcha nee na keroog laa ne dootuma wax ci Xadiija lu dul jàmm, ndax man kat cofeel gii ma yonent bi wax ba ma yëg ne man la gën a bëgg, su ma bàyyiwul wax ci Xadiija jatu lu ñaaw, cofeel googu dina ma ko xañ, maanaam dina ma xañ cofeel googu. Fii li ma fi doon bëgg a wax rek mooy yonent bi ànd ak bëgg, ànd ak sopp, ànd ak lépp, du bay bayal. Borom kër day ñeme dëgg te di ko waxe fa mu ko war a waxee nag ak na mu ko war a waxee. Parce que tam benn mag, soxnaam su mag ak soxnaam su ndaw dañoo jote, ñu daje. Mu dem ci soxna su ndaw si ne ko bu ñu demee na nga baalu ak lu mën di am. Boobu soxna day déggal borom këram, moom lañ tooñ, waaye mu raam daa di baalu àq ndeysaan magam. Ba ñu demee nag ba wéet, mu wéet ak aawa bi nag, lu nekk mu yàq ko ko. Loola mën naa nekk. Li ma bëgg a wax fii mooy borom kër dafay nangu dëgg te di ko def te di ko wax, mu sori bay bayal. Jikko yii la borom kër di am. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Mu nekk ku ñu nangul kilifteefam, nekk itam ku ñu déggal. Su boobaa dina mën a saytu këram ci ni mu ko war a saytoo. Kon loolu mooy ñetteelu ponk bi mënta ñàkk ci jàmm am ci kër gi. Borom kër gi fokk mu doon ku mat borom kër. Ñeenteelu tomb bi mënta ñàkk ci jàmm am ci kër gi mooy ñu yar ñi dëkk ci kër ga ci wormaalante ak joxante cër. Borom kër gi na mel noonu nii ma wax nii, waaye tam na yar njaboot gi, jigéen ñi fa daje ak njaboot gi fa daje, kenn ku nekk am wegeel, am worma ci sa morom. Soxna si weg borom këram, borom kër gi weg soxnaam, ñu yar waa kër gi yépp nag ci loolu. Rakk bu dépassé magam ñu teg ko ci yoon. Nit ku wàcc yoon ci moroomam ñu teg ko ci yoon. Ñaar ñi Yàlla nattoo ci kër gi itam ñu bokk benn borom kër, te luy loolu di dogalu Yàlla, ñu joxante cër. Fi mu ne nii kër yi bokk na ci li fa gën a bari lu mu fay indi safaan mooy wujje bu metti, wujje boo xam ne daanaka joŋante lay doon. Yal na joŋante boobu nekkoon ci lu baax, waaye dañuy joŋante ci safaan. Waaye li jigéen ñi di bàyyee xel mooy kii la Yàlla booleel ngeen bokk borom kër, daa mel ni koo bokkal ndey ak baay, amoo ci choix, loolu dogalu Yàlla la. Bu doon benn fan sax Yàlla dogal ci yow wujje, fokk nga wujje. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy kii di sa borom kër deful lu aram, parce que mooy Yàlla ci àll ba la ko Yàlla tere, waaye dafa takk indi mu lew ko doom. Loolu muy ñaar. Ñetteel bi mooy kii la Yàlla booleel ngeen di ay wujju, wallahi sa ndimbal la ci àq yu mag a mag a mag a mag yu gàll woon ci sa loos, te Yàlla dina la ko laaj yowmal qiyaama. Gis nga àqu waay jur ak àqu borom kër diis na diis boo xam ne yow miy doom soo amee ñeneen ñu lay jàppale ci say àqu waajur, yow miy jigéen Yàlla nattoo la wujje mu metti lool, waaye kii kat am na jamono yoo xam ne au lieu nga amee sa borom kër toujours, tey jii wàcc na la mu war a dem ci keneen kooku amee àq yi woyof tuuti. Soo xamoon loolu ni mu lay woyofalale ak ni mu la nar a woyofalale noppale la noonu yowmal qiyaam, kon sa borom kër bu doon am benn di am ñaar di am ñett di am lu ko Yàlla daganal ba ñeent, Wallahi da ngay jàpp ne ñii dañoo ñëw pour teggil la àq yu diis yooyu. Waaye doo ko def noonu kon. Ndax tool boo nekk di béy, waar wi sonal la lool, nga dem ba sonn, keneen bu ñëwee samp, keneen ñëw samp, ñu di la beyle, yow moomu xam nga ne loolu doo ci mer. Ñi Yàlla nattoo wujje ci kër yi jigéen dañoo xamul ne ñi Yàlla nattoo ñu bokk benn borom kër, bokk kër, ay dëkkandoo lañ yoo xam ne Yàlla dina leen laaj nan lañ dëkke woon ëllëg yowmal qiyaam. Jigéen ñi Yàlla nattoo wujje war nañoo bàyyi xel ne nit dinay nekk di wujje, di wujje, di wujje ba yàq boppam, yàq njabootam, te du ko bàyyee xel. Jigéen dinay jiitu ci kër, béy fi waar woo xam ne bu ko yàqul woon mën na faa jur ku ne, mën na faa am lu ne, waaye day jékki rek Yàlla nattoo ko keneen kuñ ko takkal, la mu liggéeyoon yëpp mu xëy këpp ko, ndax dina manqué bor lim. Am na jigéen ñoo xam ne bés bu ñu leen nee sa borom kër am na keneen, li ñu jëkk def mooy saaga, commencé nag xas. Am na ñoo xam ne kenn xamalul woon seen borom kër dara, waaye keroog ba mu takkee, keroog la nu wili pande léppam, di ko waxal lu am nag ak lu amul. Li des seen dund yépp nar a doon ab xeex. Te lii Yàlla da koo daganal góor ñi, donte daganal na ko ak ay charte yu diis yoo xam ne moom Yàlla dina ko laaj góor ñi ëllëg yowmal qiyaam. Ci nañ maandu, nañ yemale, nañ woddu, na ndaw nit lu nu mën, na doon lu nu mën. Benn soxna sax, yonent bi daa ne boo ko mënee takkal, soo ko mënul del woor. Loolu mooy sa aawa. Soo ko mënee takkal, soo ko mënul del dëkke woor. Fa innahu lahu wijaa. Loolu nag suñ ko waxee góor ci aawa, nga xam ne mooy sa benn soxna, nga xam ne moom nga gën a aajowoo pour am ko, ñu ne la boo ko mënul bul takk doomu jaambur, amoo loo ko yore, nga koy gàddul ay àq. Kon lor bi na yem ci yow, ngay woor sa digganteeg Yàlla mu nekk tiyaaba. Loolu bu ñu ko waxee góor ci aawa, kon ci ñaareel la gën a war a gën a teey, dem ba saytu ko. Chargeur kii bi, ordinateur. Dem ba saytu ko. Moom affaire ñaareel ak ñetteel jekkas ndiku la rek. Am nga ku lay wéttali, am nga koy sut àndal di suturul. La ca des jekkas ndiku la ak baril xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak it dimbali jigéen ñi, ak dimbali jigéen ñi. Boo waxee nag mën naa am ñu ne béy, nu mu tuddati la, uude buy wax ci béy bu feebar la, der bi rek la soxla. Ñoom góor ñi lu ne la ñuy wax ci ñaareel, dafa baax ak dafa bari tiyaaba, ngir bëgg buntu bi ubbeeku ci ñoom. Buntu boobu góor ñi ubbi luñ ko seen bopp, Yàlla moo leen ko ubbil. Yàlla moo ko nattoo jigéen ñi. Da ngeen a xamul jigéen ci sëyam la ko Yàllay nattoo, ci nattu yooyu lay yëkkatee ay maqaamam, ci lay barkeele njabootam. Jigéen bu jur ci kër lu barkeel, lu nu dégg turam fépp, te Yàlla nattuwu ko ci biir sëyam, ci néew doole bu borom këram néewoon doole, wala tàngoor bu borom këram néew tàngooroon mu dékku ko, wala sax teg boo xam ne borom këram tegoon na ko wujjam ci kawam, mu nangu ko, muñ ko, te Yàlla tax, Yàlla jaar ci barkeel ci sa njaboot. Fu ne nii bari na ay kër yoo xam ne, bari na ay kër yoo xam ne na ko góor ñi xam, ña fay fasaka tekki, ñoom lañ fa gënoon a sàggane seen yaay, seen yaay muñ ko. Am na keneen ku ñu jëloon favoriser ko, favoriser ay njabootam, di leen utal xàllal yoonu ñu tekki. Yàlla subhaanahu wa taala nag dafa bari yoo xam ne da koy àtte fii ci àdduna. Wujje yi ci biir kër yi, damaa wax ne dina fa indi lu bari ci ay xeetu safaan. Ñu wormaalante. Ñu wormaalante. Ñi dëkk ci kër gi, suñu wormaalantee rek, jàmm mën a am ci kër gi. Ñàkk jox nit worma, ñàkk respecté nit, dafa bari lu muy indi problème sa digganteeg nit ki. Nit ki soo ko joxee cëram rek, mu jox la sa cër. Juróom benneel bi mënta ñàkk pour jàmm am ci biir kër yi, mooy kenn ku nekk la la war ci kër ga nag nga taxawe ko. Boroom kër gi féetewoo wàllu dépense, mu bàyyi ci xel loolu, bañ a sooxe, mu ciy jaayanteeg Yàlla subhaanahu wa taala.
Ku jigéen ki nga xam ne moo nekk ci kër gi, di saytu kër gi, di saytu bagaasu kër gi, di saytu njabootu kër gi, moom it mu fexe loolu bañ a sooxe. Rôle yi ñu séddale daal ci biir kër gi, rôle yooyu kenn ku ci nekk nga fexe sa côté bañ a booy. Gis nga, xam nga bari na kër yu mag yoo xam ne li ko tas mooy ñu baree fa nekkoon di joxe dépense. Ku aye joxe ni nga war a joxe. Mais ci côté góor ñi da ngay gis koo xam ne bu ayee, bu ñu dajalee ne nañ am, ku nekk na am li mu indi, moom li muy jëkk wax mooy man awma dara. Wala bu waa këram ayee mu bàyyi leen ñu defe nu leen neexe. Loolu bari na lu mu tas ay kër yu mag yoo xam ne ay góor a fa nekkoon di jàppalante ci dund. Waaye jigéen ñi tam seen côté bari na tas bu kër tas, ñu beru ku nekk dem, fekk ñii di jigéen ñi bu ñu ayee fi ñu war a bale, fi ñu war a fomp, fi ñu war a defar, dara du ci sooxe. Waaye am na keneen ku nekk ci kër gi moom koo xam ne loola benn du ko def ni mu ko war a defee, wala su ko defee dara du ci baax. Maanaam ñun suñu àndee ci kër, kenn ku nekk jël la nga ca war a jël, gàddu la nga fa war a gàddu, kër gi day woyof toy ci ñëpp. Waaye bu fekkee ne nag dafa am ñuy def, am ñu deful, kër ga day diis ci ñenn ñay def ba dootuñu ko attan. Te nag loolu foog mu ànd ak ay ñaxtu. Ñaxtu yooyu bu nee ñi nga nekkal bëgguñoo dégg dëgg, coow am, su defee ñàkk jàmm am ci biir kër googu. Yal nañ ci Yàlla musal. Ki gën a naqaree dëkkal, mbokk jullit ñi, mooy koo xam ne kër gi mu dëkk lu fa sooxe moom la, lu fa yàqu moom la, lu fa normalul moom la. Te jullit, lislaam day yar nit ci ragal Yàlla ak am jom. Li ñuy séentu ci yow mooy fii lu fi baax man la, kenn du ma fi gën a jàmbaare. Fi mu ne jigéen ñi nangu yóbbaale seen morom ci ay mbir te dëkk ci bariwul te neexul tam. Mais góor ñi nangu tam yóbbaale seen moromu góor ci loo xam ne ñoo ko bokk ci biir kër gi te loolu sax dàkk, loolu bariwul. Looloo tax ma wax ne pour jàmm am ci biir kër yi, kenn ku nekk li nga war a taxawe danga koy taxawe, def ko ci anam bu mu gën a mate. Bokk na ci liy indi jàmm ci biir kër yi, mbokk jullit ñi, mooy waxante dëgg ak laayante biir. Xam nga wax naa léegi ci njalbeenu waxtaan wi, boroom kër goo xam ne dafa dëggu, di laaye biir njabootam, di wax dëgg bu dëgg jotee, mel na mu war a mel. Waaye boroom kër lu mu mën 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 loolu, Yàlla nattoo ko njaboot goo xam ne dañuy seetaanante, dañuy bay bayalante, day bari luy xew ci biir kër googu te du ko yëg. Moo tax boroom kër gi bu taxawee taxawaayam it, njaboot gi ci kër gi fokk ñu taxaw seen taxawaay, xam ne kër gi ñoom ñoo ko bokk. Li neexul boroom kër gi, baaxul ci kër gi, ñu yemale ci bu fi boroom kër gi nekkee ak bu fi nekkul, kenn du ko fa def. Ndax Yàlla rek moo mën a saytu lépp, di gis lépp, di dégg lépp. Mais kii boroom kër bu dëggoo, saytu, mel na mu war a mel, Yàlla nattoo ko njaboot goo xam ne ku nekk da ngay seetaan sa morom, ku nekk da ngay bay bayal sa morom. Jigéen ña fa nekk, ku nekk sa doom mën naa def lu ko neex sa ginnaaw borom kër, doo ko artu, doo ko kalaame bu sa borom kër ñëwee. Kër dañoo war a organiser woo noo xam ne su fa borom kër gi nekkee ak su fa nekkul du am changement. Aawa baa nga fa, ñaareel baa nga fa, taaw baa nga fa, ki mag ci doom yaa nga fa, jarbaat yaa nga fa. Lépp loo xam ne borom kër gi da ko fay bañ, su fa nekkul kenn du ko fa def. Loolu mooy dëgg. Loolu mooy borom kër gaa ngi bay waaram, waaye ñun itam ñu ngi bay sunu waar. Jëw bi gën a bon mooy jëw nit, jëw sa kilifa. Mu wóor la ne nii yaa ngi koy def, waaye bu la gisoon doo ko def. Yaa ngi koy def, waaye bu fi nekkoon doo ko def. Bari na la bëj yuy am ci kër yi, seetaanante bi ñuy seetaanante di bay bayalante moo ko waral. Jëflanteel ak Yàlla.
Gis nga ci yenn mbir yi, bul bañ ko la ne seytaane nga. Maanaam terel, artul, soo ci mënul dara nga xamal leen ne yéen a ngi koy def, waaye bu borom kër gi ñëwee dinaa ko ko wax. Bul ci bañ lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, waaye kenn ku nekk Yàlla dina ko laaj la muy sàmm. Loo ma may? Mu commencé ci borom kër gi ne moom sàmm la, Yàlla dina ko laaj la mu doon sàmm. Mu ñëw ci soxna si ne moom ab sàmm la, Yàlla dina ko laaj la mu doon sàmm. Mu ñëw ba ci ki nga xam ne mooy mbindaa jariñoo. Paa koo jariñoo ngay wër. Kër su fa ay nitu intérêt bare, yow li nga am kenn du ko gis, li nga mën a jariñe doo jariñ kenn. Léegi te loo gis sa xel a nga ca. Gis nga dafa am loo xam ne day neexal ab ànd, di dindi ay ñagas-ñagas, mooy am loo jël ci loo moom jox ko sa morom. Sa wujj yeex a jóg nga baleel ko, yaramam naqari nga taxawu ko, muy génn dénk la ayam nga taxawu ko ci ginnaawam. Yenn jeunes yi dëkk ci kër gi daanaka kenn xawul xam yére bu kii moom ak yére bu kële moom, ngir juboo ak vraiment jàppalante bu nekk seen biir. Li ma bëgg a wax mooy jariñante ak rendrante ay service bari na lu muy neexal ab dëkk, waaye kenn ku nekk itam koto mu toog jàpp sa njaamur bari na lu muy jafel ak lu muy naqaril ab dëkk, parce que doomu aadama dara matul, fokk muy mottalikoo ay moroomu doomu aadama. Ñaara ma dese ci yi mënta ñàkk pour jàmm am ci kër, muy fukkeel beeg benn ak fukkeel beeg ñaar. Fukkeel beeg benn mooy ñi dëkk ci kër gi, rawatina ci ay jigéen, néewal seeni relation lool lu ñu mën ci biti. Dafa am kër yoo xam ne la koy yàq ca biti lay jóge. Yow mi dëkk ci kër, Yàlla nattoo la fa ay dëkkandoo, liggéeyal ba mën a bége, mën a wax li nga soxla ci waxtaan yépp nga mën koo am ci biir kër gi, li nga soxla ci reetaan nga mën koo reetaan ci biir kër gi. Mais bu ay nit dëkkee te ña dëkk ci kër gi yépp kenn ku nekk ca ña ca biti ngay waxal, boo waxtaanee ba kekku wax reetaan ca biti la. Gis nga kër bu ñu bindoo noonu, comme ci biti lañ dëkk, ñoom suñu dajawaatee ci biir kër gi duñ juboo, parce que kenn ku nekk la ngay jële ci biti moom ngay bëgg a dund ci biir kër gi, te fa ngay dem ak fa sa morom di dem bokkul. Gis nga moo tax ñu doon tagg jigéen gàtt tànk. Góor quelque part mën naa yiweeku ndax loolu mooy mbaaxam, day wuti. Waaye jigéen boo xam ne mooy borom kër, moom gardien la ci biir kër gi, ñooñu suñu dëkkul ci biir kër gi di waxtaan ak ña ca biti, seeni xarit nekk ca biti, seen ña ñuy diisool nekk ci biti, ñooñu bu ñu, parce que dañ dul miinante. Te première jàmm ci kër mooy miinante. Looloo taxoon Yàlla ne waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Milieu kër goo xam ne bari na ay jigéen, lu seeni xarit ci biti gën a néew rek jàmm gën a am ci biir kër gi, waaye lu seeni xarit ci biti gën a bari jàmm gën a ñàkk ci biir kër gi. Bi mujj nag mooy ñi dëkk ci kër gi suñu bëggee jàmm am seen diggante, fokk ñu fatt seeni nopp ci waxu ñiy toxale ci biti di leen indil. Parce que ay nit dinañ toog duñu dem duñu dikk, waaye loo leen indil ñu gëm ko, loo leen wax ñu jël ko. Te nit ñi nag duñu bàyyi jàmm am fen. Kon ñi dëkk ci kër gi suñu parewul pour tëj buntu bi ci kanamu ñay rambaaj ak ña leen di jaxase, jàmm du mën a am seen biir. Dangay am ak sa borom kër ñaari baat, nga dem ci kenn mu wax laa wax a wax a wax a wax. Sa borom kër am fuñ ko séen, Gis nga, maa ngi wax góor ñi ak jigéen ñi. Gis nga nit kilifa, doo ko seen fenn wala nga gis ko fenn ñëw naan njabootam wala soxnaam gis naa ba sa borom kër fii wala gis naa ko fële. Bul ko def jëkkëru jaambur, bul ko def jabaru jaambur. Dafa am information yoo xam ne amul njariñ te day mën a jur ay fitna, day yàq lu bari. Boo gisee nit bala ngaa wax ñu bëgg nga liggéey ak sa xel, wax jii may wax, est-ce que sama yoon a ngi ci? Est-ce que li may wax dëgg la? Est-ce que xam-xam bi war a daje ci man pour ma wax ko am na? Est-ce que wax ji am na njariñ? Est-ce que wax ji wax na doon na wax ju rafet? Yooyu dee ci bàyyi xel. Man de daje naag diw côté bële, fekk yow jabaram mu ngi doon ñaaw njortoog moom benn jigéen ci côté boobu. La muy wax mooy ci diw la demoon. Soxnay jaambur surtout. Am naa keroog benn bés dañoo bokk oto maak benn waay, benn jigéen la gis ci côté Somone gële, takk rek mu jël téléphone naan waa ji fu moo ne sunu soxna si de gis naa ko fii. Ma ne ko yow lii kenn du ko def. Non non, man xam naa ne kii nangam nangam, xam naa ne tàggu na ko. Ma ne ko li ngay wax dara wóoru la ci. Sa information bi amul benn njariñ, te li mu mën a yàq nag yow xamoo ko, ndax wóoru la ndax tàggoo na wala tàggoowul, te loolu suñu yoon nekku ci, digganteem ak jëkkëram la. Fokk nit ki nekk ku ñor ci ni muy jële ay information ak ñi lay waxal, ak ñi lay waxal, surtout ci jamono ji. Nit ñi ñi dëggu ci ñoom bariwul, defarkat yi ci ñoom bariwul, ñiy dugg ci li soon yeen nekk bariwul. Su ngeen bëggee am jàmm, na ngeen toog seen biir kër, waaye keneen ku leen andil dara lu nekkul ci biir kër gi, xëccaat leen ko ne ko ñun lu nekkul suñu biir kër gi duñ ci waxtaan, ku fi nekkul it duñ la tudd.
Très bien.
Lay xew ji yeneen kër yi itam ñoom la concerné, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Léeg-léeg yenn jàmm yi ci biir kër kat fullaa koy téye de, fullaay tax ngeen conservé ko. May daaneel di wax ne suñu fexee ba suñuy kër am jàmm, sëñ Mbuub, sëriñ Seck, suñu fexee ba suñuy kër am jàmm, ñun ñii ñoo ciy bénéficier, ñooy tëdd nelaw, ñooy jàmmoo suñu biir, ñooy bégante suñu biir, ñun la yàllay bindal tuyaaba jooju tam. Waaye suñu fexee ba suñu kër ñàkk jàmm, est-ce que loolu dina lor ñeneen ñi? Xam nga lu ñuy taw ñii de ñoom bés bu jot ñu àtte leen xuloo, noonoo bi, bañante bi, fexelante bi, bàkkaar ya nekk ci loolu yépp ci ñun ñu dëkk ci kër ga lay wàcc. Loolu nag su ma koy wax pour jeexal mooy ñun ñi dëkk ci kër yi ñu yittewoo jàmm am ci biir kër yi. Kenn ku nekk loolu nekk sa souci, nekk sa soxla, te nga xam ne ci kaw jàmm dong ngay tale loo mën a tal, ci kaw jàmm dong la sa dund di neexe. Bu jàmm amul ci biir kër gi, daanaka dara du fa mën a yemb. Jaamu Yàlla bu wér sax nit du ko fa tal. Kon nañu yittewoo jàmm nekk ci biir kër yi. Suñu demee loolu na nekk suñu yitte. Ma ne ma wax bu ñu am ay diggante, te bu ñu seetaan ñu am ay diggante, ñu man leen a dajale toog waxtaan ak ñoom te waxtaanuñu ak ñoom. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ci sunuy kër, defal ñu jàmm ci sunuy koñ, defal ñu jàmm ci sunum réew. Sëriñ bi, toll nañ fu ñu soxlaa ñaan lool. Waaw, su ko defee nañ ñaan, ndax réew mi ñun ñëpp ko bokk, te xamuñu lu dul jàmm. Boo gisee Sénégal war a sonn ci jàmm mooy xamuñu lu dul jàmm. Waaw, xamuñu safaan. Kon jàmm ji ñu am nii nañ ko sàmm ñun ñëpp, te ñaan Yàlla mu sàmmal ñu ko, te ñu moytu mboolem loo xam ne mën nañoo indil fitna. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, li ci jub rafet ñu xam ne Yàlla moo ñu ko baaxe, li ci juunu safaanoo ñu xam ne manqué doom aadama la. Kilifa yi nga xam ne ñoo taaral jataay bi, comme ni ma ko waxee léegi, Yàlla yàgg leen a bàyyi ak seen sago seen wér, ñu yàgg a taaral jataayu lislaam yi. Jigéen ñi nga xam ne ñoo amal lii ànd ak seen ab oustaz Mamor Mbeng ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàppalanteeg moom, yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dama koy tënkal tuuti rek, joxaat borom micro central mu àggale programme bi. Docteur dafa ñëw doon lu ñu waxtaanal ci lan mooy jàmm ci biir kër yi, lan mooy njariñam, lan lay tekki ci boppam, lan mooy njariñam, naka lay amee, lan moo koy waral. Yaakaar naa yooyu yëpp wax nañu ko. Kon damay wax ni tombu daaw ba dafa yemoon ci ñaari way dencante, mais bu ren bi da koo yaatal ci pénc mi. Buñ koy tënkaat, ñetti tomb rek laa ciy joxe yu may tënk. Docteur daf ñoo xamal ni bun nangoo nekk ci kër ba pare jaamu Yàlla du fa am. Loolu mooy lan? Bu nangoo ne ci kër gu am kuy biddanti biddanti. Docteur, yëg nga ni biddanti ku ko def rek dikkale. Biddanti moom ku ko def day dikkale moom. Biddanti, maa leen jox boobu secret de. Biddanti ku koy def da ngay dikkale nit ñi. Dikkale mooy nga jékki-jékki fees dell te ku la laajoon looy mer doo ko wax kenn. Ñaareel ba, docteur daf ñu xamal ni nañuy moytu bu kër gi xasee jàkk, ñu nangu kër gi nekk indikaayu xibaar. El Hadj Ndiougo, benn waaye daf ma nettali, sama xarit la nag, nee dafa toog ci benn jataay, mbooloo nekk fa, ñu waxtaan ba kenn ki tàggoo dem. Nee na am ku am lum am ku toog teg ci deru kooku dara. Ñu ko ne waxtaanaat ba am keneen ko demaat, même waaja El Hadj Adam teg ci deru keneen dara. Léegi nga waaj moom war a jug dem moom, mu ne ko diw mooy doon tegaate ci deru nit ñi dara. Mu ne ko diw, maa ngi dem, waaye damaa jaaxle de, damaa fees del ak jaaxle, maa ngi dem nag. Maanaam kii tàggoo, ki muy tàggu mooy ki nga xam ku jug rek mu teg ci deram dara. Mu ne ko diw, maa ngi dem, waaye damaa jaaxle de, ndax diw jug na nga teg ci ab deram dara, diw jug nga teg ci ab deram dara, maa ngi jug te xamoo la teg sama der. Mu gis nga, allahu akbar, nee daf ko waroon ni ko dimbali ma rek. Waa ji waaja foofa la defaroo. Kon daal ci tënk bu métti, duñu conférence ñaari yoon, dañuy jël micro joxaat ko El Hadj Ndiouga Mbengue, waaye di jaajëfal délégation pare Sëriñ Baye Diop, yàlla na Yàlla fayal ñu la loolu. El Hadj Ndiouga dina ci ñëw, ndax yow yaay buntu Baye Omar Sy ci dëkk bii. Lu nit di soxla ci sunu Baye El Hadj Omar Sy, ci yow la koy jaar. Dañ ne ko dañ laa bëgg a def pare, ñu jaar ci yow, nga wax ko mu accepté, ngeen def délégation ñëw. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Waaye waa koñ bi, yéen ñi boroom kër yi, soxna yi, man awma seen fay, parce que man bëgguma jël parole ñaari yoon. Awma seen fay. Lan moo tax awma seen fay? Mooy soxna ak nim jigee boroom këram, nga bàyyi ko ci yenn heures yi, mu am fu muy dem di jàngi chaque semaine, te du am tardé. Chaque semaine mu am. Bu alxames bu amul ndax xew-xew jamono, ñu yóbbu ko àjjuma. Kon Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Kon daal présidente soxna na koy ñing yaag trésorière soxna Ndeye Maguette ak chargé de la communication sunu Impagne Ñanga ak chargé des relations extérieures El Hadj Pape Abdoulaye Mboup, yéen ñëpp ñu ngi leen di wax Yàlla na Yàlla fayal ñu leen gën gi fay. Kon dañuy.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه